Dañu bàyyi di dagg sama live bi, dañu bàyyi di dagg sama live bi. Li may wax, doomu aadama biy dund mënuma koo tere wax. Doomu aadama buy dund mënuma tere wax li may wax, que mu leer. Waaw, parce que ñun kenn gënuñoo nekk sénégalais. Waaw, donc dagg live bi moom sonal seen bopp la rek. Dinaa ko wax li ma war a wax, dinaa ko wax. Waaw, ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, ay taalibe murit lañ, kenn gënuñoo nekk taalibe murit. Kenn ci kër Sëriñ Tuubaa, parce que juróom-ñetti doomu aadama yoroon ànd ak Sëriñ Tuubaa Màkka, juróom-ñetti doomu aadama yi àndoon ak Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëriñ Fallu Mbàkke ca Màkka, aji Màkka, sama maam ci la bokkoon. Donc kenn gënuñoo bokk ci yoonu Sëriñ Tuubaa, mais duñu ay fanatique, duñu ay fanatique. Gëm nañ Sëriñ Tuubaa, mais feebar bii dugg biir Sénégal, feebar bii ne biir Sénégal, wallahi suñ ko ñàkkalee fayda mu ravagé Sénégal. Te kenn munul tax ñu fullaal ko ku dul ñun sénégalais yi ñoo war a fullaal feebar bi. Parce que pour ñun ay murit lañ wala ay jullit lañ ba dara duñu dal, ñu ngi nax suñu bopp. Gënunoo nekk jullit waa Màkkatul Mukarrama, gënu ñoo nekk jullit waa Iran, gënu ñoo nekk jullit waa Irak, gënu ñoo nekk jullit waa Maroc ak ñeneen ak ñeneen. Suñu yaakaaree ni ñooñee ñoo leen gën a nekk jullit wala ñoo leen gën a gëm Yàlla, ñu ngi ñax suñu bopp. Barke Sëriñ Tuuba. Dafa loo xam te nag fulla moo koy faj, parce que fullaay jaay Dakar. Sénégal gii fanatique yee fi ëpp fuuf, gëmuñu Yàlla, gëmuñu lenn. Ba tax na ni ngi dund loo xamante ni ci suñu réew mii, wallahi su jéggee dayo dina metti trop ci réew mi. Te li tax muy metti trop ci ñun, suñu comportement yi ñu yor moo tax muy metti trop ci ñun. Parce que